Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn waay, xam naa suufiyanke la wala mu nekk ci ñi nga xamante ni ñoom seen pas-pas yi baaxul. Léegi nag daf ma identifier ci sama Facebook ci benn vidéo boo xamante ni ki ciy wax moom mooy Oustaz Ahmad Diop, moom moo ciy wax bu Thiès, moom moo ciy wax. Léegi nag te vidéo boobu noonu, ñoom sufiyanke yi dañ koy exploiter pour ne jàpp ne Oustaz Ahmad Diop li muy wax dafa am loo xamante ni daf ñu ciy jam, ñun ñi nga xamante dañuy dund alxuraan ak sunna. Léegi ma ne woon man comme defoon naa ci vidéo boobu noonu ay leeral ci groupe Daaru Sunna, yàgg na nag, yàgg na. Ma ne naa jël vidéo boobu wala leeral yooyu ma si defoon, ma monté ko, def ko vidéo pour su ko defee ma delloowaat ko waa ji nga xamante ne moom ma identifié ci vidéo boobu noonu. Te tamit mu nekkaale tamit njariñ pour ñeneen ñi nga xamante ni dañuy partager vidéo boobu, mu nekk ñu nekk ay sufiyanke wala beneen pas-pas boo xamante ni pas-pas bu jàdd yoon, wala mu nekk jàngat tamit ci mbokk yi nga xamante ni dañ leen koy faral di partager. Tontu boobu xëy na mu jëriñ leen. Mi ngo xam naa nañu teg vidéo bi, suñu paree ñu ñëw ñu tegal leen jàngat yi nga xamante ni defoon nañ ko ci, mu nekk lu am solo.
Tere woon.
Mi ngi
Kon suñu digganteeg xërëm yi yéeféer yi di jaamu, bu leen saaga seen xërëm yi, bu leen saaga xërëm yi yéeféer yi ñu saaga Yàlla, bu leen ŋaññ xërëm yi yéeféer yi ñu ŋaññ Yàlla. Mooy koo wuuteel rek dafa ne am nga liberté, lu la neex wax ci moom, moom it mu dagg lu ko neex wax ci yow. Doo leen déggoo ba mukk, doo leen juboo ba mukk, doo leen nangulante kenn ku ne la mu baaxle ba mukk. Suufi yanke yi, suufiste yi dañoo réer, ay bokkaalekat lañu, ay yéeféer lañu, dem nañ safara. Boo koy wax léegi nga gis ay ndaw yu kontaan di fittasu, te wallahi alladi la ilaha illa hu, umma bi seede na ay wàllu yoo ngi ci seen biir, ñoom sufiste yi, ay nit ñu baax ngi ci seen biir, ay borom xam-xami xadiis ñi ngi ci seen biir, ay nitu sunna ñi ngi ci seen biir. Moo tax mag ñi nañu yar ndaw ñi te moytu ndaw ñi di leen influencer. Borom xam-xam yi nañu yar ñi xamul te moytu borom, maanaam ñi xamul di leen influencer. Bu kenn yàkkamti aw tur, bu kenn yàkkamti aw tagg, seetal li Yàlla wax. Li Yàlla wax dafa diis, rawatina nag sa position ak koo wuuteel bay bona doonub yéeféer. Position yi gën a jafe, taxawaay yi gën a jafe mooy jamono bi ngay wuuteel war a yar ña nga wuuteel ci sa ñi nga àndal, ci sa digganteeg ña nga wuuteel. Foofu gën a jafe, foofu la njàmbarte nekk. Waaye di sànni rek di large ña nga wuuteel, loolu ñëpp a ko man. Kuréel gune ña ci yées mooy ñi gën a ñeme yëkkati kàddu jëmale ca ña ñu wuuteel. Ñooñu ñooy mbalitu kuréel yi. Sooy wax ci xam-xam, di indi base yi, di ci déparé, di indi branche yi, ñépp ci nit ñi dañuy nelaw, dañu koy tayal. Boo wootee jotaay booba, tuuti ndongo ngay gis. Dañuy jàng saxiixul Buxaari, dañuy jàng usulul fiq, dañuy jàng xam-xamu miiras, dañuy jàng xam-xam nu ñuy séddale azaka. Tuuti mbooloo. Waaye boo sañee wax ci kanamu ña nga àndal, di yootu deru ña nga wuuteel, di maasale, di rajaxe, ak a ñeme dëgg, ak a mën a wax, ñëpp a yeewu, xulli, ubbeeku. Mën nañ ci def temps bu bari, duñ ko sax yëg.
Waaw mbokk yi, def naa ñun ñoo dégloondoo vidéo bi. Léegi nag defoon nañ ci ay leeral, xam naa ñu teg leeral yi pour su ko defee Ñii nga xamante dañuy partager vidéo bi di ko ndamoo, ñu jëlee ci ay leçon. Barakallahu fiikum wa jazakumullah xayran.
Diop nga xamante ne xam na bu baax, xam na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw, audio yi may def nii, xam naa laal la mën naa dem ba egg ba ci sama ustaaz bi muy ustaaz Ahmad Diop, nga xamante ne xam na bu baax, xam naa ko bu baax, ñu am alaaqa bu rafet, macha Allah. Waaye nag lii ñuy wax nii, bu wax dëgg jotee moom dañ koy wax. Am na ci loo xamante ni rafetlu nañ ko ci vidéo bi, ànd nañ ci ak moom, waaye am nañ ci loo xamante ni dañuy jàpp ne jàngatu boppam la, ñun duñ ci ànd ak moom. Xaaral ñu ñëw ci yeneen i audio. Waaw, su fekkee ne li mu njëkk a wax loolu lu am solo la, mu ne ne nit maandu, loolu moom maandu moom Yàlla subhaanahu wa taala moom moo ñu ko digal. Dafa digle sax nit ki bu fekkee da ngay àtte ci diggante nit ñi, an taxkumu bil adl, nga maandu, donte sax ku la gën a jege la don.
Mbokk yi, xam naa foofu ñu jubbanti foofu tuuti. An taxkumu baynakum bil adl. Barakallahu fikum.
Sa way jur wala say soxna wala say doom wala képp ku la mënti jege, say frère, lépp da nga maandu ci li ngay wax ci moom. Loolu moom dañ koy rafetlu vraiment, lu am solo la. Tamit di ci soññi képp ku nekk koo xamante da ngay wax ci koo wuuteel ak koo wuuteelul lépp nga maandu, rawatina koy koo wuuteel. Waaw. Léegi beneen bi li mu wax ne sufiyanke yi dañoo réer, ay bokkaalekat lañu, dañuy dem safara. Man de dama gëm ne sufiyanke yi dañoo réer, wallahi lazim dama gëm ne dañoo réer. Ndax lan? Li tax ñu bàyyi fi, comme moom ni mu ko waatee laa koy waatee, li tax ñu bàyyi fi yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamul tasawuf, saxaaba yi xamuñu tasawuf, nekkuñu ci woon, te Yàlla gërëm na leen ci yoon wa nga xamante ne moom lañ tegu woon. Te yoon woowu muy alquran ak sunna, mu nekk alquran ak sunna, wuuteeg yoonu tasawuf. Tasawuf nga xamante ni contraire u alquran ak sunna la, comme ni ma koy définir. Tasawuf moom mooy lépp, bépp pas-pas wala jëf bu ñaaw bu bon boo xamante ni sufiyanke yi ñu ngi koy def wala ñu fas ko bëgg ko dugal ci lislaam, loolu moom mooy tasawuf. Amma li nga xamante ni dañ koy tuddee tasawuf, lu mel ni tarbiyatu nafs wala lu mel ni ihsaan, lu mel ni yeneen mbir yi nga xamante dañ koy tuddee tasawuf te nga xamante dafa sax ci lislaam, loolu ci lislaam la bokk, loolu ci alxuraan ak sunna la bokk, loolu du tasawuf. Kon man loolu laa gëm bin que ne li mu wax ne su day am ñoo xamante dañuy wax ne dañuy dem safara, ay bokkaalekat lañu. Am na ci ay bokkaalekat, dëgg la, am na ci ñoo xamante ni yoon wi ñu jël yoonu safara la, mooy yoon lu mel ni nit koo xamante da nga gëm ne sa sëriñ Yàlla la, loolu yoonu safara la. Loolu moom yoon woowu noonu ku ko bàyyiwul mooy bokkaale rek, ku ko bàyyiwul ba dee ci yoon woowu yoonu safara la, yoonu safara la. Waaye nag kenn du taxaw di wax ne ñoom ñëpp ñu nga safara abadan. Man de ku ko wax tamit ànduma ceeg yow, te man duma ko wax. Waaw, waaye nag moom li muy wax ne dañuy wax naan dañuy dem safara ak yu demee noonu, xëy na peut-être daf ko dégg ci ñenn wala ci kenn, waaye nag nekkul loo xamante ni ñëpp a koy wax, déedéet. Waaw, waaye ci am na ci yenn gëm-gëm yoo xamante ni moom nit ki bu ko continuer di ko dundee ba deewaale ko moom safara la koy yóbbu. Waaw, loolu moom j'assume. Waaw, beneen bi li mu wax ne discours yooyu noonu, su fekkee da ngay taxaw di wax naan sufiyanke yi ñu nga dem safara, ay bokkaalekat lañu, ay yu demee noonu, da ngay gis ñoo xamante dañuy kontaan. Waaw, loolu mën na nekk de, mën na nekk am ñoo xamante dañ ciy kontaan. Waaw, loolu mën na nekk, waaye tamit am na ñoo xamante duñ ci kontaan, ndax am na ñoo xamante ni ñoom seen àtte dañ koy teg ci dëgg, comme maandute boobu noonu muy digle nit ñi. Am na ñoo xamante ni soo àttee nit loo xamante ni yeyoowu ko, dinañ la wax ne la Mbokk, lii nga wax ni ëpp na. Ahlu sunna wal jamaa duñu gaaw a takfiir wala duñ takfiir. Mi ngoog, fi ñuy takfiiree nit mooy koo xamante ni moom leer na ko ne kii nii aalim la, xam na li muy def bu baax, moom moo tey di ko def, wala loo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wax ne nit ki lii ku ko def yéefar nga, génn nga ci lislaam, comme lu mel ni bàyyi julli, bàyyi woor, yooyu noonu. Benn kuréel bëgg a ñëw ne jàpp ne loolu waru leen, kooku noonu ku taxaw ne kuréel bi ay yéefar lañu, kenn du la ci weddi, kenn boog ñëpp a ciy ànd ak yow, ñi xam ñëppay ànd ak yow ma ngoog. Waaw, ay nit ñu baax ñi ngi ci sufiyanke yi, loolu duma ko weddi, loolu duma ko weddi. Segam Yàlla subhaanahu wa taala moom moo tagg lenn ci ay jikko yu baax yoo xamante ne ahlul kitaab amoon nañ ko, waxuma laak nag koo xamante ne moom jullit la aslan. Beneen bi mooy ay nitu sunna ngi ci biir. Képp koo xamante ni nitu sunna nga, nga nekk ci tasawuf, yow nekkoo sufiyanke, yow sunnit nga, yow nitu sunna nga kay, kon kay sunnit nga, kon nekkatoo sufiyanke. Waaw, boo ko tuddee sa bopp, yaa ko tuddee rek, waaye nekkoo ko ko. Loolu laa gëm ci wax ji. Beneen bi mooy man dama jàpp ne ci sama jàngat, mën naa juum, mën na nekk dëgg, mooy que ne imam bi muy wax lii, xam naa lii njuumte la rek, dafa frustré woon rek. Des fois loolu day dal ku nekk, man loolu laa jàpp. Waaw, mi ngoog, ay nitu xadis a ngi ci biir tamit. Li mu wax noonu tamit mën na nekk, ndax xam-xam moom dëkkul fenn, xam-xam moom dëkkul fenn la chaque. Waaw, man pour man xutba bi amul dara lu garaaw de, amul dara lu garaaw, amul dara lu garaaw. Lu ñu mën a analyser la, ku ko mën a ku ko dégg mën nga ko analyser. Mi ngoog, waaw, lu ciy dëgg mën nga ko xam, lu ciy caaxaan mën nga ko xam. Comme li may wax ni, sama diggante ak sama borom laa ci jiital. Waaw, xam-xam moom dëkkul fenn la chaque. Waaw. Waaw, beneen bi fii nii d'accord ma ak sama ustaas bi, mooy que ne nee na kuréel bu ne ñi ca gën a yées ñooy gën a yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu wuuteel. Loolu moom man jàpp naa ne amul, ndax docteur Ahmad Lo mi ngi nii ak Cheikh Ibrahim Khalil Lo ak yeneen asatis yëpp, ñoom Oustaz Omar Sall ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp dañuy yëkkati kàddu Cheikh Abdallah Baba Dieng di ko jëmale ci waa tasawuf ak chiites yi, ñëpp di leen radd ak yu demee noonu, te dara ñooñu bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo gën ci mbokk yi. Waaw, bokk nañ ci bokk. Waaw, kon nag wax jooju moom mardud, dañ ko koy delloo. Jàpp ma ne loolu am na. Waaw. Waaw, li mu wax fii nii moom d'accord naa ci ak moom, mooy que ne nit ñi dañoo tayal ci jàng ay duruus comme lu mel ni Sahih Bukhari ak yeneen kutub yi mu tudd yëpp, jàng xam-xam boo xamante ne àndut ak ay werenteeg yu demee noonu. Loolu moom dama koy yàgg di ko faral di wax, ndax da ngay xool ñun ñi nga xamante dañoo yor seen YouTube, fekkee ne da ngaa dugal loo xamante ni dars la boo xamante ni dars bu am solo lay doon, nga xamante ni amul wax fii wax ak wax ak kii ak yu demee noonu, da ngay jàngale, ñi koy suivre sax duñu bari, ñi koy suivre duñu bari. Ba damay mujjee def benn présentation pour soññ mbokk yi wala nit ñi pour ñuy dégg, ñuy déglu durus yi, ndax xam-xam dëgg ci la nekk. Waaw, waaye nag su fekkee ne wax fii wax fee wax fii wax fii, ay genre débat wala yu demee noonu, wala ngay wax ci nit, nit ñi dañ koy yàkkamtee déglu. Loolu société bi moom moo demee noonu, mi ngi noonu, xamuñu xam-xam, fonk ñu xam-xam. Waaw, même xataa ba ci yeneen chaîne YouTube yi nga xamante ni jaahil yi ñoom lañu yor tamit noonu lay demee. Kaawu keneen rek la ñuy sawar a lijjanti ak yu demee noonu. Loolu moom dëgg la. Waaw. Waaw, beneen bi tamit li mu wax fii nii, xam naa ne d'une part rek lañ koy nangu, mais nag lu nekkul loo xamante ni lu général la. Mën nga jékki-jékki gis koo xamante ni moom day sañ wax. Waaw, day sañ wax, day lu nekk lay nekk di wax. Loolu moom am na, di ratatati rek di wax rek. Waaw, loolu am na. Waaw, mais nag nekkul loo xamante ni lu bari la lu ñuy gis ba tax ñu mën cee dut baaraam. Waaw, ndax daanaka fii ustaas yi nga xamante ni ñoom ñoo fi yore daaw bi yëpp, ñoo xamante ne lañ Ñu am ay adab lañ, waaw, ñoo xamante li ñuy wax dañ koy delloo ci ay sources yu leer nañ. Mi ngoog, xam naa lii laa amoon lu ma ciy wax. Lépp lu ci jub ci Yàlla la, lépp ci dëng ñun ñoo matale. Barakallahu fikum. Yàgg naa dem nag kër oustaz daara ja, yàgg nañ gisante, xam na ma bu baax. Daanaka comme ni ma ko waxee rek, bokk na ci ñi ma yar. Mi ngoog, nekkoon nañ tam ci groupe Daaru Sunna yi. Waaw, Yàlla ko Yàlla sàmm, wattu ko. Xam naa lii moom benn lu fi jaaroon la rek, mais jàpp naa ne sax est-ce que dina amati, xalaatuma ko sax de. Waaw, mi ngoog, lii Yàlla subhanahu wa taala di wax rek, inna seytaane yanzagu baynahum, loolu la. Waaw, loolu fan la nekk yëfu sunna? Non, du ma ko envoyé, mais ku ko envoyé tamit la passe, amul benn problème. Mais man moom du ma ko envoyé. Comme ni may def ci vidéo yi fii rek laay def. Vidéo bu ñëw ma jox ci sama xalaat, ma jàngat ci, wax ci sama diggante ak sama borom. Mi ngoog, bu demee ba jot ci nag baax na, bu ci jotul tamit man li ma waroon def naa ko. Fi ñu ko dugal nii, ma leeral ci li ma ci war a leeral. Loolu la. Daganul ngay yéexe leeral benn mbir ci waxtu biñ ko aajowee. Jeex na. Waaw, suufi, pourtant xam naa am na yoo xam ne tontu naa ci de, xam naa da nga cee bàyyiwul xel. Su ma juumul daal, benn laa tontuwul, mooy baatu wol yi. Te xam nga nit ki moom lépp mënoo ne da nga koy tontoondoo, dina am lu la rëcc. Te vidéo bi sax man def naa li ma ci gisoon ëpp na nii. Ngéeju woon naa sax gis lépp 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 ba wax lépp lépp lépp, bañ cee daw dara pour wax leen ne la man moom dama libre ci samay analyse, ndax Yàlla moo tax may wax. Mi ngoog, léegi ci baat bi nga xamante ni ñëwuma ci woon, mooy am na ay wali yi. Loolu kay ñun moom doo leen ñu ko wax. Yéen seen jëm bopp, yéen a gëm ne ñun ñii duñu ay wali yi. Dafa am yéen day am ñoo xamante ni ñoon ngeen jagleel ay wali yi. Te Yàlla dafa wax ne Allah ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Ñun tafsir boobu la ñu am, alladina amanu wa kaanu yattaqun. Koo xamante ni gëm nga Yàlla, ragal ko, kooku wali nga. Bu fekkee da ngay tuddoo sufiyanke te fekk gëm Yàlla nekk ci yow, ragal Yàlla nekk ci yow, wali nga, duñ la ko bañal. Boo nekkee benn salaf itam, gëm Yàlla, ragal ko, wali nga. Jeex na. Wax naa tamit ci ne am na ay nitu xadis. Nitu xadis, ma ne la xam-xam dëkkul fenn. La chaque xam-xam dëkkul fenn. Man mii mën naa gisante benn sufiyanke boo xamante ne masalan comme yow yaa ma gën a ngéeju ci xadis, exemple. Waaw, léegi nag ndax xam-xam dafa dëkk fenn? Xam-xam jàng moo koy maye. Loolu du problème bi. Gis nga li nga wax fii dafa am solo la. Dafa am benn borom xam-xamu Arabie Saoudi, su ma juumul Bun Baaz la wala mu nekk Xusaymin wala Cheikh bëri, xamatuma daal kan kanaati la, xamatuma kan la, mais dafa wax lu am solo. Mu ne yow nga ne da ngay dund sunna ba pare doo radd mubtadi yi. Yow nga ne da ngay woote ci yoonu Yàlla ba pare te doo radd mubtadi yi, mubtadi yi, mubtadi yi. Nee na loolu noonu mënta nekk fii. Bu fekkee da nga fay bëgg a leeral sunna, force di nga dajji mubtadi yi. Waaw, nitu bidaa yi, dëgg la. Fii ustaas yi nga xamante ni ñoom ñoo fi gën a nekk, ñoo xamante ni sax dañoo noppi, neutre, nga xamante dañoo xaw a sedd sax, dañuy radd waa bidaa parce que doo ko tey. Ndax lan? Xalaawatul iman bi ngay yëg, caf ka ngëm Yàlla bi ngay yëg, boo xamante ni dañoo laal lu xotti ormay diine. Fii ma jox leen exemple, kan moo fi gën a sedd? Oustaz kii na la tudd, Cheikh Ibrahim Khalil Lo al Ibn, ku ko gën a sedd? Ak docteur Sidi Yaxya Ndiaye, kan moo ko gën a sedd? Ak kii docteur Aline Gueye, kan moo leen gën a sedd? Te man dégg naa leen ba tey ñu radd waa bidaa, ñu leen di radd. C'est parce que loolu noonu seen warugar la. Képp koo xamante da nga bëgg a ñekk sunna, dund sunna, aar sunna, di nga jàmmaarloog waa bidaa moo xam. Mais imagine toi yow li nga gëm chaque jour yaa ngi ko nekk di ko défendre fii nii ak feneen, mais lan moo tax ñun li ñu gëm duñ ko défendre fu nekk?
Ak feneen. Mais na ànd ak maandute rek, loolu moom mooy wax ji, na ànd ak maandute rek ak ànd ak xam-xam. Axi, li nga wax fii dëgg la de, te man dama cee am yoo xamante dama ko xam, loo xamante ni ñu bari xamuñu ko, mooy que ne Oustaz Ahmad Diop day radd waa bidaa, day radd képp koo xamante ni day def bokkaale wala di wax loo xamante ni lu ñaaw ci Yàlla.
Waaw, macha Allah. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, barakallahu fiikum.